Asalaamaaleykum mbokki Fass Touré. Ci ndigalu monsieur le Premier ministre, maa ngi jël kàddu ngir présenter leen rek ci lu gàtt li nga xam ne moo nekk ci biir projet bii. Yàlla def na sax ñii fi jóge léegi mooy suñu rakk yi ak suñu doom yi def présentation théâtre bi. Daanaka li ci ëpp wax nañ ko, ndax loolu rek mooy projet bi. May bëgg a wax rek nag ni ci gis-gisu monsieur le président de la République ci projet bii nga xam ni Vision Sénégal 2050 indi na ko, li nga xam ni jagleel nañu ko ci wàllu ndox, dafa ni ñu nañu fexe ba fépp ci réew mi ñu fexe yóbbu fa ndox ci nu mu gën a doye, nu mu gën a selle ak ci nu mu gën a yéwane ci askan wi. Taxawaay bi nga xam ne moom la ci monsieur le Premier ministre am mooy di ñu ci soññu saa su nekk ne ñu projet yu bees yi nga xam ni dañu ko nas indi ko, ñu fexe baral ko, tàmbali ko, def ko. Yi nga xam ni nekkoon nañu fi, état yoroon ko, mu amoon yu yeex, am ay gàllankoor, ñu ne ñun balaa yàgg nañu ko yëkkati, génne gàllankoor yi, baral leen ba yooyu itam ñu doxal leen. Kon ñu ngi koy def ci wàllu dëkku taax yi ak ci kaw gi. Fexe ba dégg ngeen loolu ñuy wax les grands transferts d'eau, mooy autoroute de l'eau yi. Monsieur le Premier ministre taxaw na ci ba lu ci bare tàmbali na. Mu ne ñu nañu dem ci dëkku kaw yi, fépp fu amee jafe-jafe itam ñu yóbbu fa ndox. Loolu moo tax projet bii ñuy def tey, naam Fass Touré lañu koy tàmbalee, di ci sant Yàlla li mu ñu indi fii, ndax gëm nañu ni yiw la, ndax Yàlla ci mbaaxam bi ñuy tànn fu ñu koy defee moo fexe ba jokkale ay mbir ba suñu xel dem ci Fass Touré bii ñu indi ko fi, di ci sant Yàlla. Waaye tey Fass Touré moo fi toogal bépp dëkk ci Sénégal, village yi moo fi toogal Daaru Marnaan, toogal fi bépp commune, arrondissement bu Daaru Musti toogal fi bépp arrondissement, département bu Kébémer nekkal fi bépp département, waaye région de Louga moo fi toogal 13 région yi nga xam ni yépp foo projet bii dana fa dem. Projet la boo xam ne dina laal Sénégal yépp, Dakar rek moo ci dul bokk, feneen fu mu ci mën a doon dina fa dem, incha Allah. Projet bi nag dinañ ci def ay forage yoo xam ni yu bees la ak ay forage yoo xam ni yi yu ñuy remplacer la, yu fi nekkoon ñu beesalaat ko, ak yoo xam ne yu bees tàq lay doon. Dina toll ci 85 ci ay forage yoo xam ne dinañ ko def. Mbokk yi, wax nañu léegi ci wàllu ndox mi ak qualité bi. Équipe yi ñoo ngi ci waxtaan, di ci liggéey pour saafara ko. Fépp foo xam ne mën nañ jëlee ndox feneen indi fa, wala foo xam ne fii ca dëkk ba la ñuy defee forage bi, loolu yëpp danañ ko jàngat def ko, incha Allah, ndax yitte la joo xam ne président de la République ci njiitul monsieur le Premier ministre wax nañu ni nañu ci taxaw. Gannaaw forage yooyu, am na aussi ay château d'eau yoo xam ne 89 ci ay château d'eau dinañ ko def, yoo xam ne bu ñu defaree ndox mi yëkkati ko, te li ci ëpp dañuy dem li ñuy wax nappe maastrichtienne, mooy bi ci gën a xóot, boo xam ne buñ ca yeggee ndox mi dootul jeex daanaka, ñu indi ko. Liy defar itam qualité ndox mi muy unité de chloration boo xam ni fu am ay jafe-jafe wala potabilisation, maanaam defar ko ba ndox mi sell. Loolu itam am nañ ci juróom yoo xam ni dinañ xool fi nga xam ni foofu la ñu koy teg pour mu mën a dajale fépp. Projet bi dina indi 1450 ci ay kilomètres yi réseau yoo xam ne yu ñuy lëkkale la. Wax nañu leen ni fii ci Fass Touré, bu ñu fi sampee forage bi, li ko wër lépp dinañ fa def ay canal mu yóbbu fa ndox mi. Bu ñu demee danañ ko dugal ba ci biir kër yi. Loolu boo ko toppee itam danañ ko def fépp ci biir réew mi. Am na yoo xam ne ci équipement yi ñuy def, yaakaar naa bi ñu ñëwee léegi seetlu ngeen ni dëkk yu bari am nañu boobu ci mbaax ak ci xéewal. Fu bare bu ñu joytoo ne ñu am na jafe-jafe, maanaam pompe bu paan wala groupe bu taxaw, xëy na la ñu daan xaar pour réparer ko, bi ñu ñëwee ba léegi ak Pastef gi ñu ci jëmbat, fu ñu ko waxee balaa fan wala 2 fan ñu fexe ba indi loolu régler ko. Loolu itam bokk na ci li ñuy jëndaat denc ko ba nga xam ni fépp fu mu am soxla dootuñu toog ay fani fan wala ay weer di xaar, dañuy dem defar ko. Dinañu fexe itam ba branchement yooyu may wax, parce que premier ministre dafa nañu bu ñu defaree ay forage génnee ndox mi, Ba pare mu yem ci château d'eau yi wala yem ci borne fontaine yi, duggul ci biir kër yi, amaana lañ ci bëggoon duñu ko am. Kon nañu fexe ba dugal ko ci biir kër yi. Kon am na 1807 yoo xam ne yii ci ay branchement la yoo xam ne danañ ko dugal ci biir kër yi, ay mu mën a yóbbu ndox mi. Borne fontaine yi nga xam ne dëkk yu mag yi, bu ñu fa defee forage, danañ ko def ci biir dëkk bi, nit ñi di ca mën a daje, ñu cay soxla ndox di ko fa ñëmal kii wala ñu cay duy ci ay bidon wala di yóbbu feneen. Loolu itam am na ci 300 yoo xam ne danañ ko def. Wax nañu fi li nga xam ne jur gi dana ko soxla pour di ko nandal. Am na ci itam 85 yoo xam ne bokk na ci ay abreuvoir, maanaam ay yoo xam ne nii danañ ko def pour jur gi. Dinañu seet itam dëkk yu mel ni fii ci Fass Touré ak yeneen yoo xam ne dëkku diine la wala dëkk yoo xam ne danañu soxla ndox mu ñuy duy ci ay camion di ko yóbbu feneen pour bu amee lu ñu soxla ñu mën ko faa jëlee. Loolu itam prévoir nañ ci 70 yoo xam ne danañ ko def ay barab yu ay camion di ñëw di mën a duye ndox yoo xam ne dañ ko yóbbu feneen. Am na 235 ci ay unité yoo xam ni mooy ci tubaab chloration lañ koy wax, day defar ndox mi, gën koo sellal, gën koo ñoŋal. 235 yoo xam ne itam bokk na ci bii projet. Kon monsieur le Premier ministre, gannaaw bañ la gërëmee di la sant ci sa taxawaay ak sa teewaay fii ci Fass Touré ngir gunge ñu ci lii nga xam ni jox nga ñu ko, soññ nga ñu ci, waaye yaa ngi ci taxaw fépp fuñ ci amee gàllankoor ci wàllu signature wala ci wàllu lu ñu war a baral nga def ko, jox itam ay ndogal bépp ministre boo xam ne war na cee def liggéey, mu def ci liggéey ngir mbir mi gën a mën a gaaw. Kon ñoo ngi sant mbokk yépp, di wax Sénégalais yi ak Sénégalais yépp, fépp fu ñu ne ci réew mi, nañu xam ni ñun yëpp nañu jafe-jafe yi ci wàllu ndox, surtout ci ko dëkk kaw yi. Waaye yitte ji ak ambition bi ak vision président de la République ak taxawaayu monsieur premier ministre ak gouvernement bi mooy foofu ñu ñëw fa ci nu mu mën a gën a gaawee, ñu indi fa ndox mi, comme ça jafe-jafe yi wàññi ko. Ndax Sénégal dafa am lu mu bokk ak àddina. Ñoo ngi 2025, 2030 dafa am lu ñuy wax objectif du développement durable, réewu àddina yépp bokk. Ñu ne buñ ca yegg, askan wu nekk war ngaa góorgóorlu ba ñi war a am ndox ñépp am ko, ñi war a am assainissement am ko, ñi war a am leneen am ko. Li jëm ci suñu wàllu bopp, suñu ministère, monsieur le Premier ministre nee na nañu fexe def lépp ba bu askan wépp taxawee àddina ñu naan est-ce que objectif du développement durable ci wàllu ndox ak assainissement nit ñi matale nañ ko, Sénégal mën a bokk ci ñiy taxaw yëkkati drapeau ni 100% Sénégal am nañu ndox, 100% Sénégal am nañu assainissement. Te yooyu ministère yeneen itam ci yooyu la ñu taxaw. Kon may daaneel, monsieur le Premier ministre, di la bàyyi ndax li ci ëpp ci kàddu gi yow yaa ko yor, ñi fi ñëw pour déglu la di nga wax ci ndox mi, waaye sa taxawaay rek wane na yéene bi nga xam ne Sénégalais yi war nañ koo xaar ci gouvernement bi. Président de la République wane ko, nga taxaw ci, nekk ci. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di nuyu ak di féliciter monsieur le président, équipe technique yi ñu gunge lépp ci liggéey bi, mu di OFOR ak cabinet ministère bi ak bépp kuréel boo xam ne mu ngi ci ministère de l'Hydraulique et de l'Assainissement ak ñi nga xam ne la ñu àndal ci liggéey bi, rawatina mbokki Fass Touré yi ñu fi fekk, ñu dalal suñu équipe technique yi boobu ba tey, di leen jàppale guddeeg bëccëg ngir ñu mën a yegsi ci bés bi ak organiser ko nii nga xam ne noonu lañ ko defee. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm, di tàllal loxo encore ngeen ñaanal ñu Yàlla musal ñu, Yàlla jàppale ñu ci projet bi ba mu gën a baax, gën a ñëw, résultat yi nga xam ne moom la ci président bëgg, monsieur le Premier ministre bëgg ko ci, ñu mën ko cee am ci ne mu gën a gaawee. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.